Responsabilité, parce que bëgguloo keneen bëgg na jël na duma la wuyu.
Mais est-ce que ci yoon bu demee porter plainte, def test ADN, mu ñu firndeel ni mooy baayam, est-ce que du ci am responsabilité?
Waaw, loolu nag c'est autre chose.
Loolu côté yoon la.
Loolu c'est autre chose.
Côté l'islam aussi, est-ce que bu taxawee ne maa jur, ñu tënku ci science tey li mu wone, def test ne moom moo jur, est-ce que l'islam du ko nangul moom?
Koy nangul.
Waaw, loolu nag beneen affaire la.
Da koy nangul.
Mais est-ce que su ndaw si amee fulla,
Ñoo te ñoo déglu borom àll wala da koy nangul?
Ah, maa jur. Maa jur. Ñu dem xool ko. Gis ni yaa jur. Sa baay baayam.
Te preuve bi wane na ni yaa jur.
Yaa jur santam lañ lay jox.
Xanaa day xaar ñettiwaat ko, tudde ko sa doo jox ko tudd sant.
Déet, na ko bàyyi moom nag, na gore nag, bàyyi koog sant ba. Na gore bàyyi koog sant ba ak lépp nag moom it ak tur ak lépp. Comprendre te jëlu te defal ko kayitu juddu.
Borom àll way mën nañ cee àddu ci 88 628 89 90.
Dinañ ci àddu. Wallaay dinañ ci àddu.
Juriste yi aussi mën nañ cee àddu, ndax waa ji li ko may mu ñëw tey da ko reconnaître doomam, mën na ko may fit mu dem justice.
Nañ dugg.
Ba pare ndaw si fu waa ji jëlee numéro téléphone am?
Ah, am na ex yoo xam ne du ñu sori yaay.
Non, am na yoo xam ne sori.
Am na yoo xam ne yéenay bokk
Kon na ca
Te
koñ bi,
dellu.
mbëggeel gu des nag ka amee gën a ñaar de.
du ñu sori.
Mbëggeel gu des fu waay nekk xam nga ko.
Raxas bu setul la.
Waaw.
Mbëggeel gu des fu mu ne ci àdduna xam nga ko.
Mais est-ce que bu ko bañalee, ëllëg seen ñaari njaboot du ñu dajee?
Allo, bisimilah.
Papa Seck.
Ma ni nañu nangu léegi, nañu régler problème
Allo, bisimilah.
Papa Seck.
bi.
Bisimilah.
Seck, bismillah.
Papa Youssoufa
Waaw, ñu ngi leen nuyu.
Seck, ñu ngi lay fay.
Waaw, yëf yi moom Yàlla da ko attee pare, parce que nit du takk ci, maanaam kenn du takk jabar ci biir, maanaam ci kaw ëmb.
Ci kaw ëmb. Mais est-ce que takku ko ba mu wasinee?
Kenn du takk jabar ci kaw ëmb.
Ba mu wasinee la.
Comprendre.
Waaw, kenn du takk jabar ci kaw ëmb.
Papa, est-ce que takk ko ba mu wasinee ba pare?
Aussi ba pare.
Ah.
Dafa mel ni ba mu wasinee ba pare la ko takk de.
Ah waaw, mais moom ci mujj takk, kee xam moo ko takk te ni ndaw si jiñ ko kooko moom doom ji.
D'accord.
Ki mujjee.
Mani jëkkëram ji mu nekkal mu jiñ ko te kee lànk jiñu ko, kii mu ko jiiñ.
Waaw.
Yàlla rek moo xam kooko moom doom ji. Keneen ki bu demee ba yàgg muy topp doom ji, kooku dañ ko war a duma sax.
Vraiment.
Wax dëgg.
Waaw, kooku dañ ko war a duma. Waaw, jëkkër ji mu nekkal mu jiiñ ko fa ka waaju dugul ko xoole mu ëmb. Waaw, ba ko takkee kon amul jabar.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag ginnaaw moom dem na ba am ak moom doom, kee di ko topp naa ko doom ji maa ko moom, waaye kooku yoon da ko war a duma.
Tabaarakallaahu. Pour fàttali, Baye Youssoufa Seck ñoo ngi koy nuyu baax. Xale bu jigéen bi mu amee, bi mu ëmbee ba mu toll ci 2 mois, ci la dem ci far wi ko ëmbal, jiiñ ko ko mu bañ. Amoon na beneen far, beneen mbaraan, mu dem tëdd ak mbaraan ma, jiiñ ko ko.
Kon ñëpp a jur doom.
Kooku accepté baay bi. Yaa ngi dégg bu baax ma. Si diggante bi mu am jëkkër. Jëkkër ja boole ndey ja ak doom ja uuf.
Teg ni moo jur.
Déedéet.
Non, non, tegu ni moo jur.
Déedéet, maanaam bi mu wasinee, wasin na ba pare, mu soog a dem jëli ko doom, jël doomu jiitle bi def ko doomam rek andi ko.
Doomu jiit la. Fii adoptif. Fils adoptif la.
Moo ngi comme exemple ma sant Fall, mu sant doom ja sant Diop, moo ngi ci sama biir kër. Léegi nag far wu njëkk ba moo dem ba accepté ni doom ji sama doom la. Yaa ngi dégg bu baax ma, mu ñëw di ko réclamer.
Mais jëkkër dafa jàpp ne moo jur doom ji.
Te fekk déedéet.
Déedéet, man tu n'as pas compris.
Déggoo ma, maanaam farmuus,
Dafa am doom ba pare mu doog ko takk.
maanaam ku jigéen
Waaw.
Loolu lay comprendre. Dafa am da ko naa rek, dafa am doom ba pare doo ko takk doom.
farmuus moo ko ëmbal. Bi ko farmuus ëmbalee, mu jiiñ ko ko mu bañ. Bi mu ko jiiñee mu bañ, ginnaaw Bakary toppoon na ko, mu dem nax Bakary, tëdd ak Bakary pour mën koo jiiñ biir bi.
Pour lan? Waaw. Kon da koo jiñ biir bi.
Waaw, léegi nag jiiñ ko biir bi, ginnaaw farmuus bañ na. Léegi nag bi mu wasinee nag,
Ba pare mu am jëkkër.
Mu tax ko.
Njaga ginnaaw daa bëgg lu baax, def ci faratas Yàlla, Njaga takk ko.
Kon Njaga dafa jàpp ne moo jur doom ji, mooy li may wax.
Non, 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 tu n'as pas compris.
Déedéet, bi may takk Marème Diop.
Am na doom ba pare.
Am na doom ba pare, mais moom la jiñ ëmb bi mu nangu.
Déedéet.
Non, bi may takk Marème Diop, fekk na Marème Diop, fekk na xam nga ñetti góor la, muy ñaari farwa ak jëkkër ji.
Ñoo jur doom ji ak jëkkër ji.
Ah, bokkut ak jëkkër ji ba tey.
Déedéet, fekk na Marème
Déedéet, bokk ñoo jëkkër ji.
Ah.
Diop am na doom ba pare, ma jël Marème Diop takk, àndaale doom ji sama biir kër. Comprendre nga ba?
Kon wax ji ñetti góor la.
Ñetti góor la, muy jëkkër ji
Ah, dese naa
Mais
ak ñaar.
comprendre.
troisième bi sa bokk ci doom ji moom. Parce que revendiqué wul paternité.
Wa déedéet, kooku moom kooku daa baax rek, parce que daa takk ndey ji, xëccaale doom ji, def ko doomu jiitle ci biir kër gi.
Dafa baax rek takk, dafa bëgg jabaram rek takk yor ko.
Léegi kam ko jiiñoon kooku noonu
Kam ko jiiñoon nag ci biir sëy bi ndaw si amee jëkkër nag ba nekk ci biir sëy bi, mu woo ndaw si ni ko nag sama doom dama koy récupérer. Ndaw si nee na moom jiiñ na ko kële kële moom la ca war ca doom Maanaam Bakary la ko war ca doom ja moo ngi koy def. Parce que jàpp Bakary jàpp na ni moo jur. Léegi nag Farmous nag moom moo réclamé doomam. Léegi nag jëkkër ji yéegu ci dara, moom jàpp na ni Bakary moo jur doomam. Léegi nag moom nee na bu mbir mi feeñee dina ci ñàkk sëyam ak lan la war a def.
Xanaa teel koo boole.
Teel koo wax.
Wax ko.
Dëgg daal mooy njëkk te mooy mujj.
Mooy mujj. Dëgg la.
Man de sama idée la.
Waaw.
Sama xalaat mooy waxtaan ak borom këram. Wala mu dem ci ay parents.
Waaw.
Ñu woo borom këram.
Man nag damaa bëgg bala ma waxtaan ak borom këram.
Parce que man li ma jaaxal mooy téléphone bi kenn yëgu ko.
Gis nga nit ku nekk am nga ko la doy wala koo wóolu. Na dem na ànd ak ku mel ni Mantu wala ku mel ni Adja Ndaak. Woo xale bu góor ba bu njëkk ba. Farwa ba bëgg doom ji. Kam ko jiñoon mu bañ.
Waaw.
Mu wax mu seede ni moo jur doom ji. Parce que mën na koo waxtaanee ba pare nag delluwaat waaja rasu.
Waaw, bëggoon yàq ko.
Maanaam bëggoon koo yàq rek. Moo tax da ngay jiit waxtaan bi moo ngi jiit sa far wu njëkk ba.
Lu ne am na fi de.
Waaw, far wu njëkk ba il faut mu am seede ni moo jur. Ba accepté ba pare. Boo leen fa jógee ngeen dem ca jëkkër ja. Est-ce que comprendre nga?
Gis nga man Ndiaga am na lu ma ci xaw.
Waxtaan ak jëkkër ja ba pare nag. Problème nag mooy si waajee nag.
Man xam lu ma jaaxal. Mooy waa ji moom rek lay woo.
Waaw. Waaw, kan la war a woo?
Waaw, non, oote bi kenn yëgu ko, moom lay woo.
Waaw.
Mais man j'ai un problème parce que lan moo tax muy nëbb dëgg encore une fois? Parce que beneen kaa ngi ñëw boo xam ne muy gën a garaaw bu njëkk bi de.
Ban la?
Mooy nëbb gi muy nëbb woo bi ko waa ji di woo.
Waaw.
Dama lay tàggee, dama lay taayaan.
Waaw waaw.
Noo koy taayaan?
Waa kay, man am nga ndey, am nga baay. Nit day am kilifa, bu amul ndey ma baay sax am na nijaay. Ba bàjjen bokk.
Waaw. Moom ndaw si wala waa ji?
Ma dem ni leen man nattu daf ma dal.
Waaw.
Te moom Yàlla moom xam na ni moom ma ëmbal.
Waaw.
Ma wax ko ko mu bañ. Ma ànd ak di ba sama doom juddu na. Ni jóge ci àll ba bëgg ma yor ma maag sama njaboot. Ma nekk sama biir kër di sëy, bis bu nekk mi ngi may woo téléphone di ma wax ni doomam la soxla. Ameelu ma ko doom. Gis nga àddina bi lu fi sot dëgg daal.
Dëgg la, ànd naa ci. Ànd naa ci.
Ma gis nga boo nekkee ci dëgg da ngay noppalu.
Danga koy ñeme. Waaw.
Mais gis nga nëbb gi muy nëbb woo bi ko waa ji di woo. Bis bu ko jëkkëram mbettee sax muy wax ak beneen góor mën na ko indil beneen problème ak manque de confiance bu am diggante moom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Gis nga Njaga, dëgg même su méttee wax ko.
Ba pare ak
Wax ko.
Et le courage de dire la vérité.
ki la def lu metti lii nga wëlbatiku di wax ak moom.
Di wax ak moom, waaw, merci, merci.
Jëkkër ji mën na ci xalaat leneen.
Ba pare man loolu ma jaaxal.
Damay nag kaay ma yëgale nag côté boobu. Côté boobu man démb bi ñu génnee maa ngi la koy wax sànq. Dafa mel ni réew mi fa la dal. Ñu ci bari.
Waa ji moom man bu ma joxoon yoonu réew mi.
Ñu ci bari.
Waa ji moom bu ma joxoon yoonu réew mi amu fi doom.
Ma détail
Waaw.
dëgg amu fi doom.
Man bu ma joxoon yoonu réew mi ma koy doxal amu fi doom.
Non, amu fi doom. Waa dëgg la. Bu ñëwee nag waaw.
Parce que dafa daw responsabilité ba muy metti ci ëmb, ba muy màgg nampal ak tette ak jàng dox ba heure bi amu fi doom.
Am ku ko nam.
Bari na góor ñoo xam ni jiiñ nañ leen ab ëmb ñu bañ.
Waaye nag man yoruma loi réew mi. Te ci loi réew mi moo am doom ndax bu defee test ADN mooy jur.
Mu am doole. Waaw.
Loolay wax.
Gis nga ci réew mi wallaay démb ay jigéen ñu bari woo nañ ma. Ñii dañoo jiiñoon ñu bañ. Ñii dañoo jiiñoon ñu bañ, ñu bàyyi ak Yàlla.
Ñu bàyyi ak Yàlla
Ñu dema dem ba ci àgg waaja feeñaat.
feeñaat.
Ñu mere waaji. De maa ngi xëy na soxna seen muy dégg. Mu mere waaji. Am na ko ne ci ligne bi mu mere waaji. Waa gaa yi ñëwaat ñu mere leen. Xam nga dañ leen di en.
En
Mu ñëwaat gi mu ñëwaat maanaam da koo en ba mu accepté wul ni mooy bàyyi doomam.
ñu bañ.
Parce que doom ji defal na koy këyit ci turam ak ci nangam. Dem bi ma waxee dama ne ko jëlal baay bi nga accepté ko. Yow sa problème ku jigéen ki ak ku góor ki seen règlement de compte réglé leen ko. Waaye doom ji daa bëgg a bàyyi.
Dëgg la.
Doom ji man ko ëllëg de buñ ko xañ baayam.
Waruñu koo lor.
Yow xam nga ni moo ko jur. Bàyyi ko ak baayam. Accepté ko comme baay. Waaye yéen ñaar seen règlement de compte mën ngeen ko.
Waaye Njaga boo amee beneen tur am beneen sant du koy accepté.
Non, après mën nañu.